Ngeen jëf. Nit ku ñu jàpp ci mbedd mi ndax ñàkk sol masque, ñi la jàpp tooñ nañu la. Nit ku xam-xama màcc jëm ci wàllu yoon di maître Demba Ciré Bathily moo ko wax ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Arrêté bi fi ministre intérieur tegoon 10 fan ci weeru sulet 2020 jëm ci sant nit ñi ñuy masqué wu la, avocat bi gis ne am na lu ca desee leer, ndax arrêté ba fa nga xam ne fa la sant nit ñi ñu cay masqué wu moo di ci lieu de commerce yi, transport yi, service administration bi ak service secteur privé yi, waaye amul fànn fu ñu def fi nga xamante ne ji moo di ca dogal Aly Ngouille Ndiaye boobee ne dañuy sant nit ñi ñuy masqué wu ci mbedd yi. Beneen avocat di maître Assane Dioma Ndiaye feelu Maître Bathily ci journal bi di ko dëggal, di wax ne arrêté bi ak ni ñu ko bindeeg la ñu ca bind dese naa matale. Maître Bathily jëlaat ci kàddu gi ci L'Observateur di wax ne bu doon ci état d'urgence lañu nekk ba tey, kon kilifa yi danañu am sañ-sañu sant nit ñi li leen neex, wax leen li ñu bëgg ak it fa ñu bëgg ñu yem ca. Waaye arrêté ministériel bu ministre intérieur bi génn 10 fan ci weeru sulet 2020, ñu dàbbali yaat ko 8 fan ci weeru août, citoyen bu mu neex mën nga ko dem attaqué ji ca Cour suprême ndax amul ndëgër lay. Li wér te wóor, La Tribune nee nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye ak waa këram caaxaanuñu ci colu masque bi, ndax week-end bi ñu génn rek police teg na loxo ci réew mi 1490 doomi aadama yoo xam ne ñàkk solo masque la ñu leen jàppee. Ñii ci wata yi lañ leen jàppee, ñii ci boutique yi ak magasin yi, ña ca des fa ñuy defee sport. Journal bi boole ñi nga xamante ne ji mooy ñi ñenn ñi bañ a masque wu ci réew mi, ndaje yi ñuy aaye am ñu koy def ba léegi, ak it ñi nga xam ne woppi coronavirus gi yëgaluñu ko seen yaram. Moo waral mu gis ne ñàkku yar gi am ci réew mi mooy li ñu nar a jural musiba ci corona bi. Nit ñi ñi ngi wéy di dajaloo ci plage yi ca diwaanu Tambacounda. Moom ay gone yu fa bëggoon a football ñu aaye leen ko, ñoo dem songi gendarmerie dëkk ba. Masque yi ñuy takkaloo nit ñi, lii Quotidien xëy na di ñu wax leneen lu am ci ginnaaw masque yi. Xamal nañu ne jaaykati masque yi waxatuñu dara jamono ji, ni seen bambaa ngi maase ñu dajeeg jaaykatu masque bu leen ko dëggal, di leen xamal ne njaay mi mi ngi dox. Ñu dox dem ci Le Quotidien mi ñuy wax ne 3 weer yii di ñëw ku yóbbu séentu woppi coronavirus yi mu def ci réew mi lu dara jarul, ne ginnaaw tabaski gi ñoo ngi jëm ci événement yoo xam ne bu ca nekk faaw mbooloo dafay daje, mu di gàmmu yi, màggalu Tuubaa gi ak rentrée universitaire gi. Yéenekaay bi gis ne yooyu yëpp ay événement la yoo xam ne bu ñu ci jëlul ay matuwaay, bu ñu ca génnee réew mi dana bari ñu tëdd. Sang bu tedd ba ca Tiwaawoon di Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, Grand Place ne nañu wax na ñetti digle, maanaam yi recommandation yoo xam ne sàkku na ci ñu def ko ngir mën a mucc ci mbas mi. Nee na nañu saraxe, ñaan te tuub. Mu ne it ñi nga xam ne ñoo xam dara ci feebar bi, rikk waay buñ ciy waxati nañ cay wax ca wolof te bàyyi làkkum français gi, ndax wolof daanaka ñëpp moom la ñu dégg, làkkum tubaab gi bari na ci te réew mi du ñëpp a dégg français. Ci Vox Populi mu ne ñu fayte li nga xam ne moo dal ci suñu kaw, buñ ci bëggee génn faaw dañuy saraxe, ñaan, boole kook noppi te nangu dogalu Yàlla sunu borom. Lise ko nañu Sëriñ Babacar Sy Mansour nee na waxul ngir contre gouvernement, dadi ku nekk am nga say dëgg, war nga ko wax ki nga ko war a wax. Li ñu journal Source A xëy wax jafe naa jàppe dëgg. Ca Touba la ñu ne am na fa 38 doomi aadama yoo xam ne dañu leen a testé, gis ne dañoo corona, waaye dem faju ji ak ku leen rey la ñu yamale, nangu ñoo dem ca centre de traitement ya, ñoo nga ca biir dëkk ba di doxi seeni morada, di jaabaytoo, di dem ak a dikk. Yéenekaay bi nañu li ciy ñuul sax léegi mooy autorité médicale yi ci Touba dem nañu ba xamatuñu ci ñoom dara. Woppi coronavirus ji la yéenekaay nee nañu bàyyiwul fenn ci réew mi, waaye Ziguinchor na mu fa mel ma ngay bëgg a jéggi dayo, ne démb rek am nañu fa 10 cas communautaire ak ñaar, te bokkewut ak cas contact yaak na mu fa baree temps yi. Li ñuy dégg temps yi yëpp ci réew mi mu di genn gone gu jigéen guñ ne dafa corona, ñu yóbboon ko ci centre de traitement doon ko fa faj, am kenn ci walanteeri Croix-Rouge ku ko fa fekk siif ko, violé ko. Libération nee nañu waa ji ñuy tuumaal loolee ma nga ca kaso ba. Juge bu sixième cabinet moo ko mandat dépôt ginnaaw bi mu ci ubbiloo ab information judiciaire. Ni waa sûreté urbaine def ba ràññee waa ji, xàmmee ko ci 30 walanteer yu Croix-Rouge yi, Libération bind na ko ba bindit ne waa ministère de la santé wàll si nañu ci yëf yi, porté nañu plainte contre waa ji. Waa ji ñuy tuumaal ñang la sant. Mbir yi Libération nee nañu ma nga xewee ci hôtel Novotel. L'Observateur mi njëkkoon a siiwal xibaar bi xëyaat na ci tey ji ba dolli ñu ci leneen lu yéeme sax, ndax ndaw si li mu wax ak gynécologue ba ko defal test la mu gis yëf ya taq na suuf. Gynéco bi defal na xale bu jigéen bi ay test, la mu am ni résultat mi ngi ci page 9 bu L'Observateur.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.